Day tàbbi sa xol. Sawri de muy wax mooy mu ne: man asga sam'ahu ila saahibi bidaatin wa huwa ya'lamu annahu saahibu bidaa nuzi'at minhu al-isma wa wukila ila nafsihi. Képp ku may nopp déglu koo xamante ne nitu bidaa la, te fekk moom xam na ne koo koyee nitu bidaa la, mu ne li ñuy wax al isma dañ koy dindi ci yow, mooy kiiraay ak sàmmutef bi nga xamante ne Yàlla subhanahu wa taala moom la la doon defal, da koy dindi, da koy teggi ci yow. Waaye tamit Yàlla da lay seetaan sa bopp, da lay seetaan sa bopp. Juróomeel bi mooy ar-raddu ala ahlil bidaa, war bi ñu war di radd, di leen delloo ci seeni bidaa, leeral ko. Dafa bokk ci li nga xamante moom mooy dindi munkar. Da wax nañ ko sànq ci asaar yi, lépp luy bon, lépp luy yës, cosaanam moom mooy bidaa. Moo tax mu ne arraddu alayhim min izalati al munkar wa bayaanil xaq. Waaw, mu ne delloo leen, radd leen, loolu dafa bokk ci li nga xamante ne moom mooy izalatul munkar, dindi ak jëlee fi li nga xamante ne moom mooy lu bon, ak ba fa bokk tamit ci li nga xamante moom mooy leeral dëgg. Ban mooy yoon bi nga xamante ne moom la war nit ki war a mën a jaar ngir mucc ci li nga xam ne mooy bidaa, te muy tomb mujj bi, mooy wax yonent bi sallallahu alayhi wa sallam bu wax ne: taraktu fiikum amrayni maa in tamassaktum bihima lan tadillu ba'di abada, kitaaballahi wa sunnati. Mu ne bàyyi naa leen ñaari yëf, ñaari mbir, fekk yéen a ngi ci jafandu, doo leen sànku, doo leen rër ba mukk sama ginnaaw. Mu ne mooy téere borom bi tabaraka wa taala ak sama sunna, ak wax bi borom bi tabaraka wa taala wax ci alquran karim: wa anna haza sirati mustaqima fattabi'uhu wa la tattabi'u subula fatafarraqa bikum an sabili zalikum wasaakum bihi la'allakum tattaqun. Mu ne lii mooy sama yoon bi nga xamante ne yoon la bu jub bu jëm ci borom bi tabaraka wa taala, na ngeen ko topp, waaye bu leen topp ñàll yi. Loolu boo leen ko defee ngeen wàcc li nga xamante ne moom mooy sama yoon. Lii de ak ndénkaane boo xam ne borom bi tabaraka wa taala moo leen ko dénk ngir ngeen am li nga xamante ne moom mooy ragal Yàlla. Juróom-ñeent ñaareel bi mooy ngir tamit mucc ci li nga xamante ne moom mooy bidaa, mooy topp li nga xamante ne moom mooy manhaju salaf as-salih, jaar-jaar yi nga xamante ne as-salaf fa lañ doon jaar, topp ci, taxaw si. Loolu tamit bokk na ci li nga xamante ne moom mooy yoon bi muccloo nit ki ci li nga xamante ne moom mooy bidaa. Fi kulli ujaala, ci tënk ci li nga xamante ne boroom baax si baaxsoon na ko, ak gis li nga xamante ne temps bi xat na, moo tax yu bari dañ ko lamas noonu rek, di wax ne lii mooy li nga xamante ne bëggoon nañ ko gaaral ci jéem lépp loo xamante ne jub na ci, ñoo xam ne ci borom bi tabaraka wa taala la, lépp loo xam ne am na ci ay njuumte ci man la, ma doon jéem a jubal. Haza wa sallallahu wa sallam ala nabiyina Muhammadin wa ala alihi wa sahbihi wa sallam.
Jazakumullahu xayran.
نعم، وعليكم السلام ورحمة الله وبركاته، جزاكم الله خيرا. الآن انتهت الفترة النهارية، إن شاء الله الفترة المسائية ستأتينا. الآن أظن لم يبقى من الوقت شيء حتى نعلق على المسابقة، ما على المحاضرة الماضية. سنترك تلك التعليقات في المسابقات الثقافية إن تمكنا من إقامتها إن شاء الله. الآن أمامنا أمران، الأمر الأول الصلاة، دون بعد هذا سنتوجه إلى أداء هذه الفريضة وهذه الأمانة. الأمر الآخر، الإخوة، إخوة التنظيم، بمعنى أسرة التنظيم، قاموا بتقسيم الأسر، قسموا الأسر إلى أسر، بمعنى كل من خرج الآن ينظر إلى الأبواب، فأي غرفة وأي باب رأيت اسمك فأنت من تلك الأسرة تنضم إليها إن شاء الله. فأظن علقوا الأوراق على الأبواب تدل وتبين الأسر. أنت ما عليك إلا أن تنظر إلى الورقة المعلقة في الباب، هل اسمك موجود أم لا؟ إذا رأيت اسمك فاعرف بأنك من تلك.
أسرة تنضم إليها إن شاء الله. فالآن نعطي الميكروفون للشيخ يدعو هنيهة، ثم نتوجه إلى الصلاة إن شاء الله. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته.
الرحمن الرحيم، مالك يوم الدين، إياك نعبد وإياك نستعين، اهدنا الصراط المستقيم، صراط الذين أنعمت عليهم غير المغضوب عليهم ولا الضالين، آمين. اللهم صل على محمد وعلى أزواجه وذريته كما صليت على إبراهيم، وبارك على محمد وعلى أزواجه وذريته كما باركت على إبراهيم إنك حميد مجيد. ربنا آتنا في الدنيا حسنة وفي الآخرة حسنة وقنا عذاب النار. ربنا لا تزغ قلوبنا بعد إذ هديتنا وهب لنا من لدنك رحمة إنك أنت الوهاب. اللهم أرنا الحق حقا وارزقنا اتباعه، وأرنا الباطل باطلا وارزقنا اجتنابه. اللهم إنا نسألك الهدى والتقى والعفاف والغنى. اللهم إنا نسألك علما نافعا ورزقا، اللهم إنا نسألك علما نافعا ورزقا طيبا وعملا متقبلا. سبحان ربك رب العزة.
الحمد لله، والصلاة والسلام على رسول الله وعلى آله وصحبه ومن والاه واستنى بسنته واهتدى بهديه إلى يوم الدين. أما بعد، أيها الإخوة، السلام عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته. بعدما أخذنا قسطا من الراحة فلله الحمد، نريد أن نستأنف العمل ونبدأ جدول المسائل. وقبل البداية ندعو الأخ دام جاي إبراهيم كان محمد كان، الأخ دام جاي ومحمد كان، نطلب منهما أن يحضرا هنا قبل أن نبدأ العرض. دام جاي والشيخ محمد كان ريساتول. الجدول المسائي إن شاء الله سيكون كما يلي. المحاضرة الأولى يلقيها الإمام الداعية الشيخ أبو بكر سل، وعنوان المحاضرة أسباب الانحراف عن العقيدة وعلاجه. المحاضرة الثانية مشيئة الله تعالى ستكون بعنوان نماذج من أخلاق المسلم، ويلقيها الأخ محمد كان ريساتول. والمحاضرة الثالثة ستكون بعنوان ضوابط التكفير عند أهل السنة، ويلقيها الأستاذ دام جاي أيضا من سكان ريساتول. ونبدأ المحاضرة الأولى، والملقي على كل حال غني عن التعريف، هو الشيخ الجالس أمامنا الشيخ أبو بكر سل، مسؤول الدعوة في حركة الفلاح، لجنة الدعوة الوطنية، وهو أيضا إمام في حي بارسل في دكار، وكذلك أيضا مدرس في معهد محمد بن سعود في كولوبان. هو الذي يلقي المحاضرة بعنوان أسباب الانحراف عن العقيدة وعلاجه. Mbokk yi, gannaaw bi ñu sant borom bi subhanahu wa taala, ñu julli ci yonent bi alayhi salaatu wasalaam, ñu ngi leen nuyu lislaam, leen wasalaamu aleykum wa rahmatullahi taala wa barakatu. Gannaaw bi ñu jëlee tuuti ci raaxa noppalu, ñu ngi bugg a tàmbale incha Allah suñu liggéey, ñu ngi bugg a continuer suñu barnaamij ci ngoon gi.
Barnaamij ngoon bi mu ngi war a nekk ñaar ñetti conférence yu am solo yoo xamante ne ñetti mbokk, comme ni ngeen ko déggee, ñoom ñoo koy taxaw. Conférence bu njëkk bi mooy sabab yi nga xam ne moom mooy tax nit ki dévier ci pas-pasam, bàyyi pas-pas bu wer bi dem ci pas-pas boo xam ne dafa safaanoo. Lan mooy li koy sabab ak lan mooy li nga xamante ne moom mooy saafaraam, li koy saafara. Ki koy taxaw mooy suñu imaam Aboubacar bi Sall mi nga xamante ne mooy mas'ulu daawa wataniya xarakatil falaax. Lii nga xamante ne moom la ñuy def nii, moom moo ko jiite, moom mooy def conférence bi. Comme ni ngeen ko déggee woon ci suba, am na ku ko waroon taxaw, waaye Yàlla subhanahu wa taala, jaam bi day bugg, Yàlla mooy dogal, moom mooy remplacer ki ñuy wax Ousmane Galadio. Kon moom la ñuy jox incha Allah ñetteelu conférence bi. Comme ni ngeen ko déggee, ñaareelu conférence bi Ibrahima Ahmad Kan moo ko waroon def, waaye Yàlla dogal itam mu am ngant. Suñu kilifa Mouhamad Kan mooy taxaw ci place am incha Allah. Conférence bi ci pulaar lay doon. Beneen bi nga xamante ne mooy ñetteel bi, Ustaz Dame Ndiaye moom moo koy def, mu ngi koy defee wolof. Mu ngi nekk dawaabitu takfir inda ahli sunna, li nga xamante ne moom mooy tënk pour nit ki mun a def nit ki ab yéefar ci waa ahlu sunna, ndax nekkul nekk koo gis rek nga ne yéefar nga. Am na loo war a ni ko war a tënk li nga mun a wax nit ki ne kii moom ab yéefar la. Loolu nag incha Allah suñu dégloo conférence bi dinañ ci jëriñu. Ki koy def mooy Ustaz Dame Ndiaye. Ñu ngi sàkku ci ñoom ñaar ñu ñëw toog ci jotaay bi incha Allah. Kon du ñu def lu dul jël micro bi incha Allah jox ko Cheikh Ababacar Sall pour mu commencé conférence bi. Cheikh, tafaddal.